Taxawaay yi matale na, taxawaay yi rafet na, kenn ku ci nekk ca wet gëm féete. Moo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Liggéey bi kat su rafetee seen jëf la, su melee nañ ko bëggee sunu boroom ci yéen la ko jaarale. Kon noo ngi leen di sant te di leen gërëm. Loolu nag tawfiq la, ndax liggéey bi day luy wéy la ci sunu dund ak gannaaw sunu dund. Loolu it moo ko téyel boppam. Kii di wax ak yéen doonu ci dara, kum ci feeñal xiir la ci ak noo ci mën a taxawee ci fànn gu mën di doon, sant ko. Ndax léeg-léeg nga taxaw foo xam ni am na ko fa taxawoon ku dul yow, te ba nga ca taxawee ca la gën a doxe, ca la gën a wéyee. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Sant gi nuy sant sunu boroom bañ koy tàmbali laax bopp sànqal moom lañ defaroon ca kër Mbay Fall jeexitalu 1997, mu tombee guddig Laylatul Xadr. Boobaak tey yàgg na de, te fañ ko doon defe it barab ba doyoon na waar ci nekkin ci ku fa dikkoon. Te ku taxawoon ca boobe barab, ku ne ko woon barab bu mel nii dana am, du ko mën a jàpp mukk ci xelam. Ñama fa doon fekk xam nañ lii may wax. Nuy dox di dox di dox ba daara joojee suñ borom samp ko fa. Ñuy dox di dox di dox ba daara ji taxaw. Nattu it bari lool, gàllankoor it bari lool, lu ne di xew. Waaye suñ borom moom wala mutimmu nuuruhu walaw karihal musrikuun walaw karihal kaafiruun, ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfiixam ak ndimbalam. Kon cant goo xam ni boo ko làmbee ci sa xol daj ko, boo ko xoolee ci li la war a gis ko, boo ñëwee fii danga ko fekk ci lu wér, ci lu wóor. Loolu nag mbaaxam la, ndimbalam la, tawfeexam la. Li mu wax ni wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, tey de ñi ëpp dund nañ ko, moo nu gën a jege suñ buumu xol, ñi ëpp dund nañ ko. Kon Yàlla ngeeg yow da koy jaaxal, ndax loolu day rëy ci moom, waaye Yàlla mi ngeeg nun de, inna Allaha maana. Jaam bi nag lu mu yëgut neel yëguma, loo xamut it neel xawma, loo dund it neel dunduma ko. Kenn ku ne it la muy wax na ko dund digganteem ak boroomam. Kon fii nu nekk rek nattu yu bari aw na fi, nattu yu bari jaar na fi ci ñi fi jëkk a jaayante dikk seen loxo ngir Yàlla. Ndax dox ci yoonu Yàlla moo koy nattu ñoo ànd. Ku bañ natt yooyee, ah demal nga toog. Moo ne mën ngaa dajeek yeneen nattu day ci àdduna rek yoo xamante ni amaana kee moo lay gën a diis la sax, te kooku du ko yëg moom. Yooyu yëpp jarul di dellusiwaat, ñëpp xam nañ ko. Kon di gën a yeesal sunu cant te lu dikkati dàq ci mbaaxam ay yërmandeem ak tawfeexam. Li nu war, buñ gis sunu bopp, buñ gis sunuy jëf, nan ne fi moom te bañ koo booleeg dara. Nañu dëggu, nañu dëggal, nañu sellal. Ndigal yi ni ma ko waxee sànq, ñun ñëpp nañ ci maase mooy bu dëgër, di tudd Yàlla, di ko sàbbal, di jàngal xuraan, di ko teewlu, di jàng xasiida, di ko teewlu. Mooy tudd Yàlla, mooy sàbbal ko, mooy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy listixfaar. Loolu lépp nu bokk ñun ñëpp maase ci farlu te Yàlla rek a tax.